Jaajëf, jërë ngeen jëf ci àndin beeg wettaliku gi ak la meilleure chaîne du net, la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane bu baax a baax ci seen àndin ak suñuy programme. Ñuy am mbégte lépp loo xam ne lu soxal askan wi la ak képp koo xam ni ràññee ngeen taxawaayam, ñu leen di dalal fii ci la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Ñuy am ak yéen ay jotaay, ñuy dalal koo xam ne tey miin nañu quand même kàddoom ci lépp loo xam ne rek lu soxal askan wi la ak seen nekkin ak doxalinam, muy Sokana, di koo xam ne lépp loo xam ne rek jàpp na ni jàmbat la ci askan wi, day faral di ci yëkkati kàddoom. Di lu waral tey ñu seet si ko ngir fas yéene càmbar lenn ci actualité yi nga xamee ni jamono ji mi ngi ci réew mi. Ñuy amaan mbégte beneen yoon, mon frère le grand Sokana, ci dalal la sur la chaîne des leaders, Senbuzz TV, di la jaajëfalaat bu baax a baax vraiment si disponibilité bi.
Oui, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Maa ngi jaajëfal ñëpp, sénégalais yi nekk si dëkk beeg ci diaspora bi, di ñaanal ñëpp jàmm si darajay weeru koor bi, Yàlla musal ñu si cat ak balaa. Waaw, gudd fan ak wér gu yaram. Di ñaanal waa Senbuzz ñi nga xam ne ñoo nekk di liggéey liggéey bu doy waar si dëkk bi.
Merci beaucoup.
Waaw, jaan jëf waay.
Très bien. Alors ñu war a càmbar ak yow lenn ci li nga xam ne ni jamono ji moo gën a nekk actualité, bien sûr que mu soxal askan wi. Am na loo xam ne nag quand même forcément ci lay commencé. Damaa ñëw aussi ci li nga xam ne yaa ngi koy def muy lu am solo ci koor gi, ci ndogu Baye Fall yi nga xam ne aussi yaa ngi koy def, di ci dem ak say moyens bopp aussi. Coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko tey, ni ki tey la yoon woolu woon ki nga xamee ni mooy Adji Sarr ngir mu def confrontation ak ki nga xamee ni moom moomoon salon boobu di Sweet Beauté. Noo jàngatee coow li nga xamee ni jamono ji ñu ngi yaakaar ni yoon mu ngi koy fëggaat?
Waaw, mooy li mu la wax rek, lu dul dëgg du yàgg, billaahi.
Lan nga jàpp ne du dëgg?
Lu dul dëgg du yàgg, parce que xamul tax. Lépp loo xam ne nit a ko teg di pour manigancer nit, wala ay nit teg ko pour lobby wala fere noonu, pour sànq ay doomu aadama yoo xam ne defuñu dara ba ay bakken rot ci. Yàlla day àtte dëgg.
Kan nga jàpp ne deful dara?
Yàlla day àtte dëgg.
D'accord, kan nga jàpp ne deful dara ci
Mais xam ngeen ko, ki ñu yàgg accusé. Kan lañu yàgg accusé? Sonko. Moom dafa mel ni moom du sénégalais wala moom du wala moom bokkul si dëkk bi. Mais dama leen laaj, xanaa Sonko moom bokkul si dëkk wala du sénégalais wala Sonko amul droit nekk dara comme ñëpp? Sénégal seen mooy li mu la wax, discrimination dafa am si town bi. Xam nga discrimination fu mu commencé? Sénégal su dee làkkat nga yow doo dara. Sénégal su dee làkkat nga yow doo dara. Sénégal su dee séeréer nga, wala joolaa nga, wala njaago nga, wala mankaañ nga, wala ay mandeng soose, wala affaire yooyu noonu, saraxula affaire yooyu, non, doo dara.
Dossier bi ak yàggaayam, Adji Sarr yëkkati kàddu tey ni li mu bëgg jamono ji mooy procès am. Moom Adji Sarr wax na loolu, kàddoom yooyu noo ko jàngatee?
Mais parce que ñoom dañ ko jàppoon, fexel ko, di ko bëggu fexel, jàpp ko, tiital ko. Xale boobu si boobu moom moo njëkk a ñaax. Xam nga xale boobu moo njëkk a ñàkk jom. Xam nga mu ñàkk jom, jigéen da ngay am fulla, am fayda. Jigéen bu la alal àddina jaral ngay sànq doomu aadama wala ngay fexel ñu lay defal loo xam ne mooy loolu. Parce que jigéen da nga war a humble. If you are woman, you stay humble, parce que woman is last in the world. Yërmande Yàlla si jigéen la ko wàccee. Parce que tey Adji Sarr bu dawalee loon comme yëfu jigéen ñi def, jigéenu sénégalais yi, jigéenu sénégalais yi ñëpp leen bëgg. Ñëpp a bëgg jigéenu sénégalais. Mooy lan? Dañoo jekk, rafet, kaar, taaru, mun a sëy. Te Adji Sarr, jigéenu sénégalais dafa am yërmande. Jigéenu sénégalais sax doo gis yenn action yi. Même ay manifestation bu amee sax, léegi ngay gis jigéen, lépp góor yi la woon. Parce que jigéen day am base. Te Adji Sarr tey bu amoon nu mu mel, xaalis du ko dugal si yii. Xaalis du ko dugal si yenn yi ba mu dem ba ñu bugg ko fexel mu fippu. Fippu boobu moo waral tey dëgg ji am nii.
D'accord, nga jàpp ni du yoon wala coow li jaru ko, mais ay at ngi nii dossier bi chaque fois muy jur coow, état bi teeku tamit ni du ko bàyyi. Loolu noo ko jàngatee?
Gàcce, gàcce la ñu am. Parce que état loo xam ne da koy fexel wala lu koy daaneel da koy téye. Parce que tey boo xoolee tey manifestation yi, lan moo ko indi woon? Ñu ne Adji Sarr. Ba am ay moor, sama booy dee nañ si, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare la àjjana. Te pourtant moor yooyu duñ ko wax de. Xam lu ñuy wax? Adji Sarr. Mais ñu rey nag, ñan ñoo tax ñu rey leen? Adji Sarr ak ay collègue am, Adji Sarr ak lan, ak ay porporloom. Mooy waa xamalan. Ay ñoom Maître El Hadji Diouf nekk si ginnaawam di wax, jékki-jékki waat na ñoom waxuñ ne woon Sonko moo def lii, dañoo ñëw pour plaider seen client. Mais yéen tam, yéen am na loo xam ne du yoon. Dëkk bi dañoo yeewu, peuple bi dañoo yeewu. Tey xoolal lu ñu def tey, fay ay nit pour ñu dem tribunal, jox leen ay xaalis pour ñu taxaw Adji Sarr, far ñooñu yeewu nañ. Lekk seen xaalis ba pare sànni.
Ña fa nekkoon nekk ay pro Sonko wala ña fa nekkoon di jéem a opposé wu contre Ousmane Sonko, ay dañ leen a fay ngir.
Ñi fa nekkoon ñëpp, kenn nekk foon di opposé wu Ousmane Sonko. Gars yi dañ leen fayoon seen, dañ leen joxoon xaalis, système corruption, ñu dem ba tribunal xam ne lii du dëgg. Ñu sànni pancarte yi dem.
Ay per diem lañ leen joxoon.
Jox leen, yow xam nga nu mu demee, gars yi nu ñuy def. Maître El Hadji Diouf moom war na xoolaat boppam, gis nga kooku. Maître El Hadji Diouf. Moom na xoolaat boppam parce que
Nee na dafa gis ne Adji Sarr moo ci gën a néew doole rek, jigéen.
Waaw, mais nañu waxante dëgg waaye Maître El Hadji Diouf musul taxaw di néew di doole yi.
Mus ngeen dégg Maître El Hadji Diouf taxaw ne moom moo fi taxaw néew di doole wala créer dara pour pauvre yi? Musul am. Maître El Hadji Diouf la ñu wax, moom dafa jàng, am ay diplôme.
D'accord, très bien.
Kon jàng du ay lu ñuy sàcc wala lu ñuy tricher.
Très bien. Alors fi ma bëggee jeexee, am na loo xam ne bëggoon naa si ñëw, mais temps bi moo ma ko permettre. Yaa ngi def ay gestes yu am solo ci koor gi, muy ay ndogu Baay Faal yoo xam ne bari na ay jeunes yu koy taxawee, mais yow da nga koy jëmmal bu baax a baax fi nga xam ne mooy diwaanu Parcelle. Sokana, ndogu yi, mobilisation bi nga xam ne yaa ngi koy def, lu la ci poussé aussi nga def ko, mais aussi ñan ñooy ñi nga xam ne jàpp nga ni ñoo ngi lay jàppale pour nga mën a réaliser loolu, yow ak mafia bi?
Non, xam nga ñun soo moom ak mafia bi la. Du soo Parcelle, soo fépp la. Sénégal njaay fépp, diaspora bi fépp. Waaw, ñun moom, ñun ay ndaw sénégalais lañ, juddoo Sénégal, màggee si dëkk bi. Waaw, tey amuñu, am nañ. Parce que amuñu mooy moyen amul, mais am nañ pexe ak ci Yàlla. Tey boo xoolee tey Sénégal koor, ñun ñu ne ñu ñooy néew di doole yi, si lu ñuy gañe tuuti la ñuy jël di ko séddale fépp, yi joxe ay café, ay mburu, ba si ay ndogu reer, lépp. Loolu du koor kese, fépp la. Loolu ñun daf ñu war parce que ay doomu aadama lañ. Parce que am na lu ñu Yàlla may tuuti, ñu ngi am 1000 francs wala taw wala 2000, am na ñoo xam ne amuñu loolu. Mais si taw boobu la ñuy xar 1 2 3 ak lan.
Mais est-ce que jotul gox bu nekk ñi fa xaw a ëpp doole tuuti aussi di leen appuyer, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def genre geste yooyu?
Sénégal ñi fi ëpp doole seen bopp lañ fi nekkal. Sénégal ñi fi ëpp doole seen bopp lañ fi nekkal. Kan moo fi ëpp doole? Dama lay laaj. Koo xam ne mooy intouchable, kenn du leen laal. Mooy waa nguur bi.
Très bien.
Ñoom ñoo fi ëpp doole. Te ñoom amuñu pexe boobu de, amuñu xalaat boobu. Est-ce que xam ne la? Kon ñoo ëpp doole duñu leen compter. Xam ci leen la ñuy compter. Si nga xam ne ñoo gën a néew doole, parce que ñi gën a néew doole ñoo ëpp yërmande. Yërmande ak ñuy séddale. Néew di doole ñoo si ëppale, ñoom ñooy joxe.
Très bien. Alors ñu doon am mbégte, Sokana, di la jaajëfalaat vraiment bu baax a baax. Rédaction bi baaxoon nañu lépp loo xam ne rek laal na askan week doxalinam ak tolluwaayam, ñu lay jox kaddu ngir askan wi gën la mën a dégg. Ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax vraiment si disponibilité bi.
Mooy sama kaddu mooy, li may njëkk a wax mooy comme salon bi ma nekk fii, sama benn sœur moo fi nekk ak sama rakk ji, muy Sophie Diallo, kii di Marie Pierre. Boo xoolee jigéen, jigéen dañ ko war a taxaw, dañ ko war a jàppale. Tey salon bi fa laa defee émission bi ak waa Sen Buzz. Salon Sophie Diallo mu ngi nekk unité 19. Soo ñëwee kesu soo kaana rek, soo ñëwee di nga fi gis Marie Pierre wala nga gis fi Sophie Diallo. Parce que tey lii rek dafa rafet, ay jigéen lañ ñuy daan seen doole, kon war nañ leen jàppale.
Toog xaaruñu kenn ci dara.
Xaaruñu kenn ci dara. Peuple bi loolu laa bëgg ñu mel. Peuple bi bu ñu xaar nguur. Nguur time la rek, après time come move, time come you back.
Très bien.
Sénégal na peuple bi bu ñu xaar kenn, nañ xaar Yàlla. Peuple sénégalais nañ xaar Yàlla, parce que nguur déception rek. Li may ñaanal peuple bi, Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram. Suñu kilifa diine yi, Yàlla taxaw leen, kilifa aada yi. Sénégal mooy li may wax, ñaar moo fi am: jullit, chrétien. Sénégal kenn mënu fi créer dara. Sénégal dëkku teraanga la, moo boobu Yàllaa ñu ko mooñaalal. Kon Yàlla nañu Yàlla taxaw, Yàlla ubbil leen xéwal yu bëri, Yàlla musal leen si cat ak balaa.
Amiin yaa rabbi.
Soxna si gaañu Louga, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla taxaw ko foofu Firdawsi ak ñeneen ak ñeneen. Waa Louga ñu ngi leen di masawu parce que metti na.
Très bien.
Ñi masawu peuple bi ñëpp. Est-ce que xam ne mu la wax? Yàlla nañ bàyyi ak lépp Yàlla. Ba pare sénégalais yi nañ sabablu, gëm seen bopp, jug seen bopp, di ñaanal town bi. Waaw, xoolal town bi ni mu amoon bi passé Coupe d'Afrique bi noonu. Di ñaanal, xoolal Lions yi. Gars yi yóbbu leen, xoolal final Coupe du monde. Ak ñaan yi, parce que ñaan yi, blessing bi ñoo leen yóbbu final Coupe du monde. Di ko ñaanal peuple bi ñëpp ñu dem Coupe du monde. Ku bugg dem Qatar, Yàlla yombalal la ko.
Amiin yaa rabbi.
Nga dem Qatar. Yéen journalistes yi, yéen waa Sen Buzz, yéen seen liggéey dafa rafet parce que koor ngeen woor, dagg seen lépp, ngeen ñëw waxtaan ak ñun si jekk ak teraanga. Kon Yàlla na Yàlla taxaw Sen Buzz ak bépp média bu nekk si town bi, Yàlla def leen ay MTV.
Amiin yaa rabbi. Alors c'est très normal, amiin yaa rabbi, c'est normal aussi yu demee nii bu amee rédaction bi seet si la. Ñu lay jaajëfalaat bu baax a baax Sokane, à chaque fois ñu soxla la nga may ñu disponibilité bi. Di jaajëfal mbooleem leader yi ñu doon bàyyi xel ak Senbuzz TV. Beneen jotaay ak beneen invité, fi amaanillah.